Benn bët boobu nu am di ko xool sëñ bi, ku féete ci côté sëñ bi rek nan la gis ñun. Ku fa féetewul jarul nu lay gis. Koo gisul nag moom sa yoon ci moom rek. Ñun kenn amul. Waaw, man xawma kenn. Fi nga may gis nii xawma kenn. Borom Tuubaa laa xam. Benn bëtit laa am, moom laa ko xool. Boo taxawee côté am daal dinaa la gis. Waaw, bët bi ma am Cheikh Amadou Bamba rek laa ko xool. Ku taxaw côté am dinaa la gis. Waaw, ku taxaw yi ci sëñ bi daal dinaa la gis moom. Waaye boo ko fi rombee foo mën a taxaw gisuma la, parce que sama bët bi moom laa ko xool ci teg bi. Fii laa leen yàlla naa fi gaañoo. Suñ Modou ngi wax léegi naan ma boo ko bàyyi waaye du ma ko bàyyi ndax du ma naan sàngara. Naan sàngara yi tax ma bàyyi te du ma naan sàngara. Waaw, ni fi ma teg sëñ bi boo ko bàyyi loolu moom bu jarul sax wax.